Fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement. Tey nag ñoo ngi fii si Grand Yoff, si Taïf Karo, suma waa ji Jibi Bamba, nga xam ne suma xarit bu yàgg la. Macha Allah, tey ñoo ngi fii si palaasam, fas yéene fee def décortiquer Sa Thiès ak ki nga xamante bi ni mooy Zarko. Sa Thiès démb def na open press, Zarko tey day def point de presse. Man ak làmbaloog nag Alaaji Kebe commissaire, tey ñoo ngi fii boobu ba tey gaa yaa ngi laajte naan ana làmbaloog, waaye làmbaloog a ngi nii. Comme ñu ngi nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew, di leen wax ne leen wéyal leen di abonné ci seen site bi nga xamante bi ni mooy Gaston Production, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Tey nag maa ngi sol maillot équipe bu mag bi, équipe bi nga xamante bi macha Allah, xam naa ne nag noonu yi macha Allah kontaanuñu, waaye loolu la Yàlla def. Équipe bu mag bi, joueurs yi mag yi, waxkat yi mag yi, ñoom Feuz moom xam naa ne sant yi ñoom ñoo ngi xaw a kii, bégguñu quoi, te moom suma waay la. Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, Modou Anta, maa ngi lay ziar di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Waaw, di ñaanal lépp lu xamante ni lu wàllu làmb la rek, Yàlla suy si ndox mu sedd. Parce que làmb ji mën na jaxasoo nag, mais gars yi bëgg nañ ko. Parce que démb am nañ si njàngat bu baax. Bi mu tojee lu gaaw gaaw gars yi doyaluñ. Waaw, nit nag lu muy fooy te du si doyal, war na si njëkkee bi yar. Waaw, di ko jàng si waa Géejawaay, ñu gën a wàññi rek. Parce que tey jii tamit police bi liggéey na si nag lu am solo. Waaw, parce que suñ ko nuyuwaalewul mën nañ ko fàtte. Moo tax ñu koy jàllale si nuyuwaale bi. Parce que nit ku si ne da nga koy xool si sa bopp. Moom pour ñu mucc moo ko fa indi. Mais suñ bëggee mucc nag dañ koy bàyyi ñu xool ñi leen ñi teye mucc, buñ koy yóbbu ñun def si yar. Parce que en général policiers yi mën nañ la jàpp de, mais bu stade bi tasee defoo dara dañ lay bàyyi. Waaw, ñëpp bàyyi si xel si loolu. Parce que ñun ñu dem ñaan commandant bi mu bàyyi ko moo gën a yomb ngeen di sànni xeer. Parce que niñ toll foofu ñun mën nañoo ñaan policiers yi, policiers yi ñu wax ñu li tax ñu téye ko, wax ñu li tax ñu koy bàyyi. Parce que loolu moo gën a yomb. Mais nit du fajal boppam. Te mënoon na ëppi loxo. Te Yàlla def na si ndox mu sedd. Kon dañ leen yeeyaat rek ñun waa Guédiawaye bu muy yàqoo si ñun.
Macha Allah.
Waaw, ngeen jàppale ñu rek bu muy yàqoo si ñun. Parce que tey ji bu yàqoon dañ naan waa Guédiawaye ñoo yàq làmb ja.
Loolu am na solo.
Te kon day ñaaw.
Loolu am na solo.
Te bu lu yàqu xamoo fu muy commencé. Waaw, kon xamoo fu muy jeexee. Di ko nuyoo ñëpp, di masawu ñëpp, di nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Ndiassane. Waaw, fépp amul tarixa buñ bàyyi. Bàyyi képp koo xamante ne rek yaa ngi yor bët bu ñuul bu am lu weex rek, làmb jox na la loxo. Xaayaan ko tëgg sere.
Macha Allah, loolu tënk na nuyoo bi. Alaaji, fi ñuy njëkkee mooy keroog jàkkaarloo Zarko ak Sa Thiès ak kaani gi ak coow li ci amoon booba tey gisuñu la. Nan nga gisee jàkkaarloo boobu keroog?
Ah, saf de. Waaye de gis naa si am njàng mu bëri, mais jàkkaarloo bi moom lu dul saf deful. Baye Ndiaye ko def de.
Borom kaani gi nag.
Moom Baye Ndiaye, moom Baye Ndiaye joxe kaani gi ñu def ko fa de.
Ah, Baye Ndiaye joxewut kaani, mbër maa andi kaani.
Baye Ndiaye doon woote téléphone na ko nay riir. Moo yow fo ne yow. Mu anta yéen da ngeen a nekk kii rek, mais man xam naa lépp. Man sañ-sañ laay demee yow Baye Fall. Man lu ma gis laay wax. Lu ma gisul du ma wax, sama xam-xam laa wax de.
Mais keroog signature bi coow li bari na.
Waaye neex na, mais Sa Thiès na mu signature bu ko bëree daanu. Maa la wax loolu. Ku dem ba xàmmewoo jaaj ak joor ne da ngay calcul, loolu mënul ne. Sa Thiès buñ ko xamoon ne day tux dañ naan daa naan. Waxal xamewuñ ko loolu. Bu doon beneen booy bu ñuy jiiñ yooyu moo ko def dañ naan booy bi nekkul. Xoole ñang baalo bi mu ne xaas yuuxu ko dañ naan xoole ñang baalo nekkul. Man a nekk kon xanaa Sa Thiès nekkul. Nañ ba yooyu ku mu neex doo nekk te doo jël dara.
Waaw, ku mu neex doon dëkk bi de moom.
Nañ bàyyi ku tàkk tey rek ñu ne oh sa waay mi dégguma ko ci Sa Thiès. Na xabtal yeeg yooyu rek ngay dégg.
Ok.
Te saa nag wax na la maa ko tey. Te mi ngay xelam.
Waaw, démb wax na dara jotu ko.
Te démb bi ñu waxtaanee xam naa ni dara jotu ko.
Ah, dara jotul Sa Thiès.
Démb bi ñu naree yàq open press bi ñëwul ne day def.
Waaw.
Ah, Sa Thiès lu yàqu nag noonu lay mel nag, bul yàqati. Del déglu kot.
Macha Allah.
Parce que sa bis bi mu naree yàqu da ngaa dawal ñëw ne day am.
Macha Allah.
Te pourtant bu la fa gaay xaarul woon du am.
Macha Allah.
Waaw, kon yow mënoon ngaa yàq foofu ba ma mu am coow. Mais comme que ñun ñëpp ñoo far rek, bokk ndey bokk baay rek, Modou Mbaye dañ koy féliciter.
Macha Allah.
Ndax tey bu la defee lu metti nga wax, bu defee lu neex da nga koy wax. Hop hop hop, Modou professionnel la. Ndax man loolu ku ma ko defoon mën naa tàkk. Ku ko defoon Modou Anta mën na tàkk. Mais jàngal nañu ñun ñëpp Modou Mbaye. Nga bëgg koo dégg nga bañ koo dégg, mais képp ku yor micro jàngal nga ko.
Waaw, joxe waat na leçon. Joxaat na la leçon.
Ali Baba kuma naar moo tax bu ma ko dëbbee xeer rek dina calculer. Modou Anta, Modou Mbaye fa ma xamee ne am nag dégg mooy ba ma ko bippee mu wàcce baar.
Ok, la
Wëpp hop hop, ma xam ne conseil nañ ko. Mais bu yégaloon baar rek ma teggi ko xam ne kii cuune la.
daa yàgg ci mbir mi nag. Daa yàgg ci mbir mi.
Waaye nag wane na ko.
Ñaari coup yi ñu ko jox nii si année bi ma ko jox ak bi ko Sa Thiès jox, nim ñu remisé.
Waaw, lépp mu seere. Waaw,
Non, professionnel lay def loolu.
macha Allah.
Ku yaatuwul munoo loolu. Di ko féliciter bu baax, di ko wax encourager rek. Modou noonu la, ku war a defar moom defaral rek.
Ok, le cas de Bour Gueweul.
Moo yow bàyyi ma ñooñu waay. Bu ma leen waxee fii bu subaa dañuy xëy di ma taf rek. Wallaahi, te man ñooñu samay waay lañ.
Non, comme noo ko jàngate quoi, le fait que tey.
Non, ñooñu moom dama si nekk sax di débat, wax dëgg yàlla. Naa leen bàyyi rek, samay nawle lañ, ni ñu gisee dóore nañ dóore noonu, man ni ma gisee dóore ma dóore noonu. Ndax woykat du woy morom ma. Kuy nax kuy jooy du nax kuy jooy, pour nga dégg ma. Mais man waxaguma woon keroog lu aay, mais gis nga keroog bi ñu xëyee, te man samay nawle lañ, te wax si nit daa métti, te ñoom ña en général duñ mbër am de, comme man lañ.
Macha Allah. Waaw, wax wax yomb.
Dañuy xëy saam jaay, ma xëy saam jaay. Boo nee njaayum jàmbur rek day daal di gise feneen.
Macha Allah,
Te ku jaay rek la ñuy wax na ko pourtant boo laloon lii mu gën a neex de. Jaaykat bu baax dëgg koy dégg, mais jaaykat yi Sénégal yi boo ko nee boo lalee nii mu ne la da nga may corriger.
macha Allah,
Kon na si ñëpp rimb rek, jàppe leen comme ñoom it dañuy wax rek, ñun ñëpp ñu jàppe leen ne sénégalais lañ.
macha Allah,
Loolu laa si mën a yokk si ñoom ñaar.
macha Allah. Am na solo, ñuy félicité waat Modou bu baax a baax a baax keroog, macha Allah, ci yar bi ak ci teggin bi ak keroog ni mu déroulé plateau bi ak ni mu ko abordé ba mu jeex ci jàmm. Te yaakaar naa ne am na si ñu bëri ñoo xamante bi nii bu doon ñooma duñ ko man. Bour Gueweul nag aussi tamit keroog mat gi mu am ba aussi tamit taloore li nga xamante bi nii digganteem ak Sa Thiès la ba mu jàll si jàmm, alhamdulilah la ñuy wax. Parce que am na ci bis yu mag yoo xamante bi nii li ciy laxasu day bëri ba des fois jëf yi sax day dépassé sénégalais yi wala sénégalaises yi nga xamante bi nii ñi ngi seetaan li nga xam ne mooy signature bi. Mais bala ñoo ñëw ci open press bi, keroog état physique yi ñaari mbër yi nan nga leen gisee? Sa Thiès ak Zarko, dafa am ku yokk, dafa am ku wàññeeku, wala nan nga, wala kan moo gën a vif ñoom ñaar?
Non, kase nañ de, 50-50 la. Sa Thiès dañoo demoon mu volume, ñu waxtaan maa maayo biñ demaatee waxtaanaat nañ de.
Waaw.
Ah, ne woo ma changement am na.
Salif, waaw. Waaw, man kay
Ñu dem ba si biir nga kott ma ne ma mbër la ma la waxoon dama koy wàccee.
mooy loolu de. Waaw
Saa liggéey na wala liggéeyul? Dem biñ jàkkaar ak moom yaa ma kobas.
waaw, ah,
C'est noonu nga daan doxe rek ne ma sawaay mi bett na ma de, na ma ko gisee su sutin ba ak ni ma ko gisaatee nii bokkul.
ak kii, wallaay wallaay, dëgg.
Te ba nga waxee sutin ba laa la ne da nga koo sori rek.
Waaw
Mais bis bu ñu demee ba jege ko open press ba si la ñuy constat lépp. Gis nga dafa am mbër yi fu ñuy toll bul constat. Zarko sax bi mu ñëwaateeg léegi, bi mu jógee si problème yoog yooyu, li mu liggéeyaat nii moo gën a riche la mu yoroon. Zarko bëggul woon combat bi, mais fi ne nii bëgg na ko.
waaw,
Tey ma wax la Zarko lan moo ko war, mooy mu teey te assuré bëreem te jàpp lu wóor.
tey
Mais Zarko day cof, te Sa Thiès du ko ñuy cof. Sa Thiès da ngay dugal say baaraam ba mu ne tiic nga téye, parce que bërekat la buy màmm du la tàggu te doole jee bëri.
freiné, waaw,
Su ko Zarko deful di langaamu ak ay dóori naax, benn naax lay wekki, bu ko fëggee day rës.
Si
Te Sa Thiès baaxul si wër ndomba am. Wallaahi bu daggee wàcc rek sa waay dem. Te nag ni mbër boo bañee mu dagg wàcc da nga naan taj si ndigg li, su daggee wàcc loxo baa fay des.
freinage, waaw
Wax koy bàyyi, da ngay bëreeg moom, mais soo jàppul fenn, bu jàppee bopp bu génnee da ngay dem. Loolu mënoo koo doole waale.
waaw, comme jinne bu ñëw
Waaw, parce que fils de BM mi ngi si kaw mais jàpput. Booy bi mi ngi si ndigg li, njëkk na koo dóor tànk, mu topp dóor tànk, moo xam ne kii dóor tànk naan na ko, mais bi muy dóoraat tànk ndigg li la freiné, petit dóor tànk la ko def ba pare yokku ko.
daa la nga am.
Wëpp wëpp wëpp, loolu bëreekat a koy xam.
Macha Allah, foofu la làmb ja nekk. Léegi ñoom ñaar am njaay joxal jóob nag dóorante
Ah, buñ ko defee bu Sa Thiès laawee ñàkk.
laaw.
Sa Thiès force frappe da ko sàmm.
Waaw, moom de du jam ay kere.
Sa Thiès bu xeexee gauche bi dina gaañ sa waay.
Waaw, wupp dóor na rek gos boo xam ne.
Sa Thiès mu teg xeexam si yoon tey ne day sato sàmm tànk yi mën na sori. Zarko du ñëw rek si tànk yi def. Zarko bu duggee ba àgg day taxaw, mais Sa Thiès bokkut ak moom. Sa Thiès bu duggee ba àgg fi nga taxaw dala fiy jëlee ba pare doog a bëree ak yow.
Waaw, fi nga taxaw, waaw, si si si, waaw, da lay doxloo, da lay doxloo.
Waaw kay baay, su la doxloo day wàññi si yow benn pas, parce que rës nga rek mooy doole ji wàññeeku na, mais accueillir nga ko rek mooy am nga poids bi. Sa Thiès nag du jéem a ñëw dal si poids bi taxaw pour liggéey. Zarko day dal si poids taxaw fàq la liggéey. Ki day dal si poids yokk la tuuti doog la indiwaat fi mu nekkoon doog a liggéey. Moo tax bokkuñu bëre.
Ok, combat bi mën naa yàgg ñoom ñaar.
Bañ a kaa ah laay lay la laa ñun soxla wuñ si ay prix bépp de koos leen ko seen wax ju bari ji yëpp.
Bari na ñu yaakaar prix dipp de.
Bar mu daan tey gars yi dañuy dagg billet, gars yi dañuy sonn, gars yi duñ añ si yoon bi la ñuy ne. Waaye combat boo xamante ni prix bépp, waaye loolu daa jar entraîné.
Prix rek une minute mu jeex.
Mu daan xoola gars yi fi ñu toll ñii dañoo yëpp événement bi, buñ fa demee nii dañuy rey seen bopp te mosuñu koo def.
Mais ku mën a daan doo daan mu gaaw.
Ah waaw, ah doo xoolee bañ ne la prix bépp benn seconde moom sa wax ju bëri yëpp dañ koy teg vaar rek.
Waaw, li nga doon wax foo ko teg.
Waaw ah waaw waaw, li daa jar entraîné.
Waaw, nañ ko teg si cadre koos. Xoolal booy ndaw yi, ñoom kii, ñoom jinne bu ndaw. Barki de moo njaay li ñu leen fay dañu ko fay ñii.
Ay, dañ ko delloo am.
Ñii dañ fee nar a naxante rek ñëw ne prix bépp, ñoom ñëpp ay cot lañ. Sa Thiès mi ak Zarko mosuñu réeroo de. Mu ko moo yow fon ne yow. Barki Muhammad Rasulaay mosuñu réeroo.
Dañuy làmb rek.
Dënn yeeg ñuy teganteeg yëpp, xaaral ba suba ba làmb ji jeex. Waaye Modou Mbaye ngi nii si guddi gi bu la Sa Thiès bi mu paree bi mu la waxee niñ séq ñoom ñaar. Wàññeeku ngeen.
Ak ñi doon seetaan.
Wa ñi doon mer ñëpp wàññeeku nañ. Nee na la maa ngi moom séq nañ ko, ñooy toog ñooy def lépp te looloy dëgg. Ah léegi bu waxul woon loolu leeral ko kenn du xam nañ demee, dañ naan ba léegi rànk ñee nga fa. Te rànk ñi mosu fa am, bañ fa paree la ñuy déggante si téléphone. Kon ñun ñoo xamante suñ biir, mais nit ñi seetaan tamit nañ xam ne ñee ñoomu neen lañ. Bañ a yokk, bañ a aggravé, jàppe ko sport kese, nga gis sport bu neex. Parce que làmb am na tuus, am na bàkk, am na lépp.
Waay,
Loo si bëgg a seetaan da nga koy seetaan. Amul beneen sport bu ko am. Làmb rek nga mën a ñëw yor sa site mu rëy si Sénégal. Mais du sport beneen. Te beneen sport bi bu xewoon bii laa walaay boo ko noppee seetaan télé doo ko seetaan YouTube.
wax nga dëgg de.
Te làmb mun nga kaa bañ a seetaan dem seetaani sport bële, boo ñëwee da nga koy seetaan YouTube par force. Parce que pom du new. Nit day fonk cosaanam. Te boo bañee sa cosaan daa riiru.
Macha allah.
Boo bañee sa ndëpp dañ laa ndëppalul sa sëriñ. Mais buñ la ndëppalee sa rab booy daanu doo ko xam foo jóge. Te chaque jour ki daanu si rab yi day bañ ni ndëpp du ko nangul. Mais bis buñ tuddee maamam bu fëlañ fëlañ yi kenn du ko tey.
Macha allah, kooku mooy Alaaji Kebe. Mbokk yi, dimanche nag incha allah rabbi, mais la tant que dimanche, samedi incha allah, Badiane Production mooy woote fële ci arène nationale. Amateur yëpp bàyyi ci xel incha allahu rabbi. Mu tëgg fa combat bu neex. Caatu Ndakaaru nag adversaire am bu ma jumul dafa blessé woon, dañu am keneen kun ko remplacer. Muy samedi incha allahu rabbi. Ba set bi nag dimanche dañuy ànd ak Alburax Events incha allahu rabbi. Premier combat bi mi ngi dox ci diggante fils de kii, non, bébé Ama bu Géejawaay ak xale bi nga xamante bi ni mooy fils de Mbaye Guèye. Waaye da ngay ñëw ci deuxième combat bi am fa Boyka ak xale bi nga xam mooy fils de Tigre. Bu ñu jógee foofu da ngay am Baba Jaxal contre xale bi nga xamante bi ni mooy caatu piol bi. Boo jógee foofu am Aline Sey Junior ak Bari Bari, am Kirikou ak Ibou Afia, Malo Seras ak Siteu bu Ngor, Ñang Baalo ak Double Moteur, doomu Dangu ak Youssou Ndour, Sa Thiès ak Zarko. Mbokk yi nag billet yi yaakaar naa ne disponible na. Découverte moo nekk 5000 francs, mooy ci kaw fépp foo xam ne supporter toog na fa rek 5000 francs la. Couverte mooy 10 000 francs, boo bëggee tiim cumikaayu Zarko wala cumikaayu Sa Thiès 10 000 francs ngay fay. Annexe loge nag mooy première siège bu rouge bi nga xam ne ñoo nekk ci côté bi. Baye Ndiaye mi ngi ko def 20 000 francs. Loge officielle 50 000 la, mooy ci digg bi. PPV bi aussi tamit bu fekkee ne da nga nekk sa kër bëgg koo seetaan ak sa famille, da ngay teel a jënd comme nii may waxee yéen tey jii la jeudi incha allahu rabbi, da ngay teel a jënd 6000 francs la, nga mën a toog yow ak njaboot gi ngeen seetaan ko bu baax a baax a baax a baax. Te sama mbokk yi nag ñi nga xam ne dañuy pirater aussi tamit ñu bàyyi ci xel, parce que yaakaar naa ne tey direct bi dañ koy teel a crypté daal di dugg li nga xam ne mooy pay-per-view 100%. Kon nag ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax bala ñu cee am li nga xamante bi ni mooy jafe-jafe. Waaye la diaspora yéen nag da ngeen di teel a réserver, teel a jënd, day gën ngeen liggéey ba wàcc wala ngeen bàyyi ba le jour de combat nga naan sama connexion baaxut, réseau bi day daw wala image yi day dagg. Loolu li koy waral mooy yéex a dugg ci plateforme bi. Plateforme bi boo ci bëggee dugg da ngay dugg 5 jours avant, une semaine avant, minimum 3 jours avant nga teel a dugg. 14 euros 99 ngay fay pour mën a seetaan Sa Thiès ak Zarko. Loolu la Baye Ndiaye woote incha allahu rabbi dimanche, mu nekk combat bu neex a neex a neex, ñu ciy woo amateur yépp. Démb nan nga gisee open press Sa Thiès?
Waaw, nooy na de, oyof na de. Waaw, saa pare na. Saa moom xawma ku ñuy wax waaye saa bii sax.
Ñi ngi xaar Zarko tey.
Saa bii sax dama bett.
Mobile na de.
Non, waaw.
Man de li ma yaakaar ne noonu la diise ak démb.
Zarko tey nga xam ne dugub dagaj dana la sàppi. Bopp Sa Thiès bi dana jaar sa faar yi gauche droite.
Baax na.
Moo yow man yoruma saa mu dox rek.
Ay bopp si ndax. Ah.
Moo yow bàyyi ma yow. Ñaari nooy neex yi ñu am ñoom waa Géejawaay dootuñu amati nooy neex yu ñu toll. Si ñoom ñaar combat yi ñu am si seen adversaire yi.
Waaw.
Ñi ñu jóge ñoo ko gën a garaaw, yi ñu jëmmal ko gën a dansé. Kon nooy neex la si ñoom, ñooy favori 100%.
Ok.
Balla Gaye mooy favori si kaw Siteu, Sa Thiès mooy favori si kaw Zarko. Maa la wax loolu.
Waaw, mais favori du dara ah.
Waaw, yow favori nag da nga koy jox wàllam de. Carte kat boo gis favori lay gën a respecté nag.
Danga koy moytu.
Waaw koy bàyyi.
Parce que booy ñëw ci moom da ngay waaj.
Saa yu gañee nag yuuxu bari.
Waaw.
Waaye favori saa yu gañee ñu ne gulet.
Waaw.
Duñ ne gulet.
Dañ naan démérité na ko. Kon moo tax favori baax. Favori nag fañ ko séentu mu dem fa dong ko arrangé.
Waaw.
Waaye saa yu daanee si biir tokaar dina wàcc bu lu bëri.
Leneen lu ko mooy. Waaw.
Moo tax Zarko combat bi xamal foom la yóbbu. Zarko mu daan Sa Thiès wëpp pop pop. Ñoom Modou Lo am nañ problème.
Leneen non, ñoom Balla Gaye, ñoom Siteu, ñoom Eumeu Sène.
Balla Gaye am na problème. Tapha Tine nag, waaw, Tapha Tine dégg guma ko laaj tamit de.
Am ndi.
Paree si bii bu rong bi tasee feeg maa ngi dund moom.
Am ndi.
Combat dootu fi jóge waat te Tapha ñëwul.
Saay am di saay gars yi ñemew ñu ko.
Na toog nee rek ma am di dimbali ñu rek toog.
Coow lee bëri rek.
Léegi mu tas.
Am di kay nee na la man lambaloog maa ngi ci rug bi rek toog di xaar, man dawuma kenn, bayuma kenn.
Ay ba ma nuyoo barki démb. Wap pop ma nga fa mu newoon ba léegi. Man naa ba noppi nee na ma nag boo noppiwul gars yi du ñëw quoi.
Nee na la baal di dajeeg man ci douche yi di wax.
Waaye rek baal di yoole quoi. Yow boo noppiwul nu ñuy ñëwee? Yow fu ñu ne nii nga ne kuy ngëmboo darab.
Waaw.
Waaw, wàññil darab bi boo nga wax ñaari yaar sax. Waa léegi Tapha Tine nee na ñaari yaar lay ngemboo na gaa yëpp ñëw.
Andi Moussa ñu ngi lay ziar.
Waaw wallaay wallaay borom kaala gi. Woo borom laafa borom baylaat bi.
Borom baylaat bi.
Kenn du ko laal.
Moom Abidjan
Mosoo dégg poids lourd bu leen ni Tapha. Mukku. Xanaa Balla. Mu amaatul ku naan la Tapha.
te liñ fi def rek la fi def.
Waaye bàyyi ma nag pam du new.
Ayca.
Tapha defoo lu mérité wul làmb. Ñun xam nañ. Gaa yi bëgg lu nooy te yow xooñ nga. Wop pop ku say bëñ baaxul moom doo fa àgg moom.
Doo ko laal. Ay ca mbokk yi, incha allahu rabbi, le 29 juin dañuy ànd ak Gaston Production, waaye avant le 29 juin am na làmb ju am ci diggante armée bu ngiwél ak Boy Sey numéro 2. Loolu promoteur bu bees moo ko tëgg. Waaye aussi tamit le 29 juin ñi ngi ànd ak Gaston Production si diggante Yaawu Jaal ak xale bi nga xam mooy Sonko Tine. Waaye aussi tamit am na yeneen deux combats préliminaires wala trois. Bu ñu jógee si loolu da ngay am Boy Dakar contre Garo Gar, waaye aussi tamit fils de Kati ak Boy Jaxaaw. Nga ñëw ci kala bi am Bébé Talla ak Mamor bu Faas, waaye am xale bi nga xamante bi ni mooy Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior. Nga jóge fa am xale bi nga xamante bi ni mooy Bébé Guy gi aussi tamit war faa bëre ak xale bi nga xamante mooy Petit Niang. Ñoom ñaar final la ci poule A bi. Waaye aussi tamit Tmax ak xale bi nga xamante bi ni mooy ñàkk jariñu dañuy xëccoo li nga xam ne mooy troisième place. Tête d'affiche bi moo nekk ñaabu ndaw ak xale bi nga xam ne mooy Amaneex. Loolu Gaston Production la. Ñu koy waajal bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk ay combat yoo xamante bi nii mi ngi ci suñ kanam ci mois de juin bi. Ñu leen ciy ñaanal réussite bu baax a baax a baax. Lambaloog tey ki ñu seet si mooy Jibi Bamba, Senes Production. Senes bi production, yaakaar naa ne ñoom tamit bi ñëwee ci làmb yàggul, waaye maximum, minimum wala lu gën a néew saison bi nañ tëgg deux combats, deux journées wala soit trois journées. Ba pare yaakaar naa ne même bu fekkee ne nekkul ci làmb ji, mu ngi place am fii Grand Yoff di yëngatu ci li nga xamante bi nii mooy métier am. Tey lan nga may wax si moom? Parce que bi ma la koy wax xamoo ko, waaye bi nga ko gisee nee nga ah kii la. Loolu lekk ci am solo quoi.
Voilà mu dante xaw ngaa sulli sax li ma do bëggoon a wax. Damaa ñëw ba si bunt bi ma ne la waaw borom plaque bi xame naa ko de.
Kii xàmme naa ko.
Nga ne ma waaw kii xam nga ko sunu waay la. Mais après nit nañ naan nit naar mën nga kaa yeb. Mais ba boo ko seetee xam ne naar bi mat na naar. Mais tey ñëw naa fekk ko si liggéey boo xamante ni liggéey bu sensible la, mais liggéeyu noble la.
Macha Allah.
Liggéey bu amul xëccoo te am garantie mooy karo. Tey ku defar sa kër te karo woo ko, sa xel si karo rek lay ne.
Waaw, rafetul. Wallaahi dëgg la.
Mais karo yi bari na nag, mais karo yi bokkul.
Ah, surtout yi ne fii.
Waaw, fu la neex jëndeel karo, mais fii jëndinam bokkul.
Fii mooy Taïf Karo.
Ndax fii am na ay bonus, da ngay jënd ñu jox la chaise anglais, jox la maanaam li dem si salle de bain si côté boobu si seetu su waay yow wëpp pop fii la daal fi lay xoyom xoyomee.
Waaw. Dina si ñëw.
Làmb ji nag dama ko teg si karo yi, ku glissé ñàkk. Wëpp pop borom karo yaa ngi sama mi ngi si Taïf karo, moom laa ko dénk, ku glissé ñàkk.
Lamb jaa ngi ci Taïf Karo.
Boo moytu nag décortiquer bi fi laa koy def si waat. Ma won leen ñaata façon karo am. Am na karo yoo xamante ni si salle de bain rek la mën a dem. Am na karo yoo xamante ni si jumaa rek la rafet. Am na karo yoo xamante ni si mbedd rek la rafet. Mais am na karo yoo xamante ni nag moom marbo la. Wapapapapa marbo nag du ko mu neex jënd ko. Ndax benn lasara marbo rek ñi jënd marbo xam nañ ko. Mais boo déggee ma wax marbo mooy mbir boo koy jaay xam ko. Boo ko xamul mënoo koo jaay. Mais lambalo nga indil ko marchandise te xamu ko bariwut. Mais man naar naar yi naar yaa ngi kii moom bu ma ko wanee si làmb ku ne xam na ko. Damaa ñëw ba jege ko ñu won ma photo. Waaw, biñ ma wonee photoom rek laa ne jibee ngi nii, kii xam naa ko. Mu ne ma jibi mi promoteur la, mais nag promoteur bu mag bi lañ seet si tey. Ndekete yow yaa ngi fii di nëbbatu.
Làmb naka mu nag lépp jàmm.
Ziar nañ la.
Waaye delloo ziar Modou baat auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd bi, di sant suñu ñaar waajur, di ñaanal sama sëriñ, sëriñ As Mbàkke borom Daaru Salaam, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan bu ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu waa Mbàkke bu baax a baax, waa Mbàkke xewar ak waa Daaru Salaam, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu itam waa Jeunesse Production bi ak waa Touba Taïf Karo, di jiital si nuyoo bi Abdou Lahad Diagne, xam nga, ak waa équipe bu Taïf Karo bi yëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Di bëggee Modou Anta sama frère Lambaloog, maa ngi lay bëggee te di la ziar, waaw.
Ayca, façon karo yi.
Mais tamit Baye Fall dañoo ñëw fekk fi karo yoo xamante ne man damay doon yëngu si wàllu karo te jot naa see xam nga jot naa laa laal ñaari karo. Nga ne ma ndekete xamoo làmb kese, karo nga xam.
Waaw. Waaw, Modou Anta yaa gën a tàng karo booy.
Karo marba am na wala amul?
Karo marbre am na, moo gën a seer ci karo yi.
Seer na wala seerul? Karo marba moo nekk Touba.
Waaye moo gën a seer ci karo yi.
Jeex na. Beneen bi si des mooy yow dama fi ñëw fekk fi ay couleur yu bari.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Waaw, mooy Modou Anta lu mu la wax rek, jaaykatu comme ni nga ko waxee, jaaykatu karo yi bëri na, mais fii rek ngay ñëw ñu jaay la karo, may la sanitaire.
Waaw, bonus bi.
Keneen ku ko def, boo xëyee suba auto police bi sa buntu place lay gaare.
Maa la wax loolu.
Waaw, barki yonent bi, noonu la demee.
Ndax li nga war a maye fii daanaka moo ëpp karo yi. Mais secret boobu nag maanaam Touba daal yaa tout.
Waaw, Touba Taïf Karo
Waaw, Touba Taïf karo moom yaa tout, parce que jaay la karo indil la ko ba pare mayaat la saison anglais, mayaat la salle hop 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 hop.
pare livraison gratuite.
Sama client yi nag laa ko jox, képp kuy bëgg làmbaloog boo woowee borom décortique bi waat gaawaat, boo woowul borom décortique bi du gaaw.
Fan lañ leen mën a
Nee naa la saal bu ko bëgg boo woowee làmbaloog si Modou Anta ma ñëw fekk la sa karo defal la nii. Mais nag li am fii moom dinaa wër ba sonn du am fenn.
Déedéet, am
Bu paree numéro am da leen koy jox, soo weddee li ma lay wax woo ko mu won la, di nga gis si biir image yi nga gis bonus ba mu fa am. Am na salle de bain, am na chaise anglais, am na lépp te dala koy mayaale booy dem. Mais nag oto bi koy yóbbu yaa koy fay wala?
gratuite, ñi koy wàcc sax maa leen di fay.
Ay waay Samba, lii bu dul suul di bëgg a waay wop pop pop ki ko mën a ki koy jéem bokkul de. Bu ngeen toppee làmbaloog léegi ma won leen yoon bi lépp, parce que affaire bi gars yi am nañ ko, mais nit ñi ñoo xamul fan la ne. Te tamit nit ñuy koj nit ñi naa la kaa ma jaayal karo, ak nga dem fañ koy jaay da kaa gën fuuf, ndax xar moo jënd si mbedd bokkut ak xar moo jëndee seeraas.
Waaw.
Loo siy leeral si maanaam karo am na njuuj njaaj wala karo amul njuuj njaaj?
Waaw, liggéey yëpp am njuuñ njaañ nag, mais moom fii moom boo fi ñëwee jàppal ne moom lépp loolu, lépp lu la metti woon sa aajo faju na fii Taïf Karo. Waaw.
Même mbedd sax da ngeen koy karo de, kaw terrasse nag
Waaye yow doo ma bàyyi piscine nag lépp, yow sàkket sax dañ koy karo.
pom du new.
ayca, ci yan numéro lañ leen mën a temps bi mi ngi.
Si yan numéro? Waaw,
77 745 76 88, 77 745 76 88 wala 77 180 50 58 16.
60 waxaat. Waaw, ki si njëkk a woote yaa moom siège anglais bi, moom yeneen bi ku jëndee bagage.
Ayca, fan ngeen nekk ci Dakar?
En face hôpital CTO.
Loolu leer na. En face hôpital CTO.
Grand Yoff.
Joxal.
Waaw, Grand Yoff di ñaanal Zarko nag ndam, Papa Bari Bari ndam, caatu Grand Yoff ndam.
Ah ah na si droit.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñooñu dañ koy jël ci 9 points la.
Waaw, bàyyi ko mu yegg,
Ah
Grand Yoff am na lépp.
bàyyi ko mu yegg.
ah ah
Lamb ci kàttanu Yàlla dimanche stade bi lépp loo fa gis muy riir di neex, jàppal ne waa Grand Yoff la.
ah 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 duma ko weddi de, ndax waa Grand Yoff moom am nañ fit
Ayca, kontaan nañ.
Jeex na.
te lépp fit a koy def.
Ayca, tëjal
Nit bu amee fit fu mu jëm ñime fa. Zarko nag lii war na laa def dara. Maa ngi nii wax Géejawaay, mi ngi nii wax Grand Yoff, te ragal féete nag day xañ a wërsëg.
Waaw, ragal féete day xañ a wërsëg de.
Te nga ni
9 6 points lañ fa am, dañ koy jëli ji. Papa Bari Bari dóor papa ja ba mu tëddal boppam.
Papa ja Ama Ja, waaw waaw,
Zarko waar bi soufflé Sa Thiès fu mu ko mënti fekk, victoire bi da ko fay jël teg ko si loxoom.
kon lépp toon fay toon.
Déggoole ma la wax, arbitre bu soufflé laax day dagg jéngi. Zarko mooy def lépp, mooy bëre bëre bi, mooy tuus tuus mu neex, mooy mobiliser, mooy daan jële bu rëy.
Ah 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 weddiwuma ko de.
ayca, tëjal làmb
Fii lañ koy waxtaan see waatee.
Ah,
Waaw.
ayca.
boo moytuwul kara yi buñ paree fi lañ koy décortiquer waat. Nee na nag Zarko lu fay neex moo koy def, mooy capp, mooy soos, mooy yëngal. Sa Thiès Bamba bippe na la borom karo ya. Pom du new, salade du ñax, mbiskit du dem ci soos, mburu ñaar lay bañ, poson ak asib, leneen loo def ci mburu mburu dem borom wëpp pop pop. Mais alors